Fédération daayira bu am ci Sénégal maa la organisé. Waaw. Et pourtant du woon pour jël ko, waaw, pour delloo ko seeni borom a taxaw. Waaw. Keroog la ma wax ne sa charte ba yëg naa ni am na ñu ko jéggi ba kurus yu bare wadd na. Parce que li nga mënul, ki la ko mënal defal la ko. Soo ko jéggee loo dofe defati rekk war la. Man maa la ko wax, loo defati rekk war la. Waaw, loo defati rekk war la. Mu mel ni kon nag xam naa la daloon jigéen ji ma leen tuddal léegi, te ñu tudde ko Soxna Sukkan, muy jigéen ci Alaaji Abdu Kan, muy sama maam Astu Kan. Daan naa tëdd ci poojam, muy tox pon mi di rot ci sama kaw. Buñ ko daan jëndali pon, Sëriñ Babacar dafay wax ne nañ ko def pon mu rafet, ndax ci fonk goro la bokk. Léeg-léeg nga jëndi pon mi ba ñëw mën la delloo ko, pon mi rafetul. Waaw, booba sama maam Astu Kan la koy jëndal. Moom ci déggu jigéen Chadiliya la woon, nekkul woon murit, nekkul woon xaadir, nekkul woon tijaan, Chadiliya la woon. Li ko sabab mooy dafa déggoon ñuy waxtaane la nitu tasawuf yu jëkk yi daan tudde trio infernal, te mooy Ibnu Ataillah, Abul Abbas il Marsi ak Imam Chadili. Ñoom ñett ñoo doon tukkal àdduna bi. Ibnu Ataillah Yàlla daf ko mayoon a maya may ba mu gis boppam. Benn bés am kenn ci taalibeem yi ku ko laaj ndax xam nga Abul Abbas il Marsi, mu ni lu tax ñu di ko ko tudd, moom jamono bu mu dund kenn waru ci tudd keneen. Ba Yàlla dogal bi mu jàngalee ba noppi mu dem toog toog mënul toog, lu tax ñu di ko tudd Abul Abbas il Marsi? Mu bëgg a wone nag ni moom du moroomu Abul Abbas il Marsi, te bala ko mën a wone fokk mu fekki ko. Ba mu ko fekkee la jébbalu ci moom. Ah, Yàlla xamee ni ndeke Yàlla bind nañu ko sut fuuf. Waaw, Abul Abbas il Marsi ni ko mayit ni nga mel kenn rekk laa lay yéene mu nekk sa kilifa, muy Imam Chadili. Waxtaan wa la Maam Astu Kan dégg tax mu dem jëli tariqa Chadili.
Pour wan la ni góor amul, jigéen amul, boroom yitte rekk moo am. Waaw. Daan na di ñëw Tiwaawan di nu seet si, ndax mag ñi bu ñu masaan am njaboot ci daara dañu koy seeti ba xam alku na fa walla alkuwu fa. Waaw, looloo doon seen jikko. Maam Asukan waxtu wu ne mu ñëw, maam Nduuda Jóob waxtu wu nekk mu ñëw ca Ndar. Sëñ Babacar doo ko dégg mukk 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 mu tudd maam Nduuda te waxul sama nijaay Nduuda. Waaw, moom loolu lañ ko yare. Waaw, du ko sàllalu mukk. Maam Nduuda nag daf ma daan sonnal ci sama àlluwa, wante dafa fekkoon may yar rab yu bare. Ku daan yar rab la ak njanaaw yile, te booba maa ngi amee sama àlluwa. Mu gis ca golo nag, golo ba tubaab bu ñuy wax Madame Médis moo ma ko mayoon. Mi ngi sol baxa bu rafet, maam Nduuda. Mu ni ma: Cheikh Tijani, bàyyil golo bi mu dem, mu ñibbi. Waaw, man lay waxe. Wa jaala minhum alqiradata walxanazir. Kay lu nga doye golo? Ndeysaan góor gi dégg ko nag ni ma topp ko ci, xëy na bu ca kanamee di nga xam lu tax mu wax la ko. Waaw, booba ñu ngi jàng alxuraan waaye kenn firulu nu ko, dañ koy jàng noonu rek pour tari ko. Waaw, wante nit ñu exceptionnel lañu woon, Yàlla xam na ko. Waxtu wu ne ñu ngi nuy seet si ci daara ji ba xam nu nu tooge. Maam Duuda, Mama Sukan, Tankantoom, tabarkalla tabarkalla, di nu toppatoo bañ nu sonn, ndax booba loolu la mag ñi daan def. Sama maam Jeyna ba ñu mujj ko dénk Boyel Muqdaat, booba 50 at la am, maam Jeyna ba am 20 at. Mag ñi di ko reetaan naan ko da nga saalit. Mu def ci baytam yooyu le: ida raaytum axa xamsina, ida raaytum axa xamsina admuuhu tajri ala alxaddi id junna alfuaadu wa kan laa taadiluuhu walakin faadiruuhu fa hu cheikhun ramathu fataatu alqasri Jeynaba kan. Waaw, moo tax nun nu yàgg ci daara lanu, Yàlla xam na ko. Wallaay du nu gan ci daara nag, bu dul woon Maodo it di ñeneen. Waaw. Te sëñ Babacar daan na tooñ soxna Suka, nee na ku mu la ni gëm na ko ku dul Sidi Hadj Malick daf lay nax. Waaw, te loolu noonu xam nañ ko ci moom. Ndeysaan ci suñu élection PSS ya te ñu génne résultat yi jaaduwul, mu jóge ci ñëw di ma seetsi, fekk justement ngi defar ataaya. Mu ne ah alhamdulillah, ah dama def noonu dina la metti. Ma di.
Di lay wax loo xam ni tooñ nga ma, ndax bëgguma ko woon wax te ëllëg ñëwul, te yaa ngi may forcé ma di ko wax tey, te moo di doom bu am jom nga. Bëgguma ko woon wax nag, dama ko bëggoon denc rek. Waaw, waaye fii tabarkalla tabarkalla li nu yare mooy lu nit ñi mës a jëm ci farata jëm nañu ci. Te it sunu chance moo doon bu dee ci daara ji lu la ci lënt, boo dajeek Serigne Alioune Gueye mu wax la ko, boo dajeek Serigne Moussa Niang mu wax la ko, soo dajeek Serigne Cheybatu mu wax la ko, ci mbedd mi daal koo dajal mu gàgganti la. Te ca piir ba lañ koy jël. Bi ñu duggee ci politique, lu problème garaaw garaaw, lu situation garaaw garaaw, boo dajeek Boissier Palan mu réglé ko, boo dajeek André Guillabert mu réglé ko, boo dajeek Ibrahima Sarr mu réglé ko, boo dajeek Ousmane Ngom mu réglé ko. Du soxla ngay dem ca Senghor mbaa ngay dem ca Mamadou Diaw walla Lamine Gueye, koo dajal rekk mu réglé ko. Yàlla barkeel daara, barkeel politique. Léegi nag xawma lu xew. Waaw, léegi nag xawma lu xew. Xam naa Yàlla daal lu ko neex mu def. Waaw, la jigéen ja waxoon góor ga, la jigéen ja waxoon jëkkër ja, waaw, la jabar ja waxoon jëkkër ja. Ah,